الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه إلى يوم الدين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ñu ngi leen di ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi, di leen baalu àq, di ñaan suñu Boroom jéggal ñu te yërëm ñu te musal ñu ci seytaane. Insha Allah, suñu xutba tey dañu koy jëmale ci julli, ndax bu ñu xoolee, bu doon julli nit la, ñu ne weer wi mu juddu woon ñëw na. Kon weer wi mooy weeru anniversaire ci julli, ndax ci weer wi la julli wàcc woon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci 27. Danañ ci ñëw ci xutba yi ci kanam, neem sonn suñu Borom. Kon yow jullit, bu weer wi ñëwee, weer wi nga xam ne ci la julli wàcc woon, xoolal sa diggante ak julli, ndax yaa ngi koy fonk, ndax yaa ngi koy def ni mu waree. Moom mi nga xam ne bokk na ci ñaareelu ponk ci lislaam. Salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, Yonent bi wax na ne buniyal islaamu ala xamsin. Nee na lislaam jii nga xam ne ci lañ tënk jullit yépp, Yonent bi nee na dañ koo tabax ci juróom. Ci juróom, bu doon am mbaar la, ñu ne mbaar la moo xam ne juróomi keno la am, mooy juróomi bant yi nga xam ne ñoo téye mbaar mi. Mbaar mi mooy lislaam. Juróomi bant yi mooy li Yàlla digal jullit yi nga xam ne ñoo nekk ci biir lislaam. Yonent bi nee na ba ca jiitu mooy sahaadatu an laa ilaha illallah, nga xam ne ñëpp la tënk, seede na Yàlla kenn la, amul benn buur dul moom, mooy paramètre nga doon ab jullit. Ginnaaw loolu itam, ba nga seedee ne Yàlla kenn la, mooy salawaatul xams, nga julli juróom yépp tamatal ko, iqaami salaat, itaai zakat, génn azaka, sawm ramadan, wal weeru koor, wa xajjul bayt liman istataa ilayhi sabila, te mooy aj Màkka ci ko ko mën. Kon julli mooy ñaareel ba. Julli boobu képp kuy jullit war na la, ndax julli nekkul ne xeetu Yonent bi rekk la sunu Borom njëkk a wàcc ci ñoom julli. Mboolem yonent bi fi mos a jiitu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu Borom wàcce woon na ci yow julli, digal ko saw xeet muy farata ci ñoom. Donte nag sunu julli ak julli xeet ya jiitu woon ci yonent yi mën naa wute. Ñun sunu julli comme ni ñuy jullee, ku ne xam na ko, noonu la Yàlla digale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu koy jullee. Julli di lu am solo ci jullit bi, di lu koy jegeel Boroomam waxtu bu nekk, waaye itam di farata ju dog, farata joo xam ne wàccul kenn. Boo jàngatee xisas wala xisatu Seydina Ibrahim, bokkoon na ci lim doon ñaan ci làmmiñam di ko saxal: rabbi ja'alni muqima salaati wa min dhurriyyati. Sunu Borom, maa ngi lay ñaan waaye Yàlla nag ma saxalal may mën a julli ak samay njaboot, ba ci samay sët, ba ci samay sëtaat, ba ci ku bokk ci man, ba àddina bi di tukki. Sunu Borom, maa ngi lay ñaan nga saxalal ma ñuy mën di julli, di ko man di jooxee nan ko bëggee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la yaroon saxaaba yépp, ñu fonk julli, respecté ko, di ko def ci wax ci waxtoom tam, bañ koo yamale dara. Boo demee ci Seydina Isa, waxtu wi nga xam ne juddu na ci yaayam Sayyidatuna Maryam, bàyyi muy wax la ñuy wax yaayam, xisa bu gudd la ci gàttal, naan ko dangaa njaaloo, te fekk na mbiri sunu Borom la. Seydina Isa bokk na ci lim njëkk a wax, te booba mi ngi doon ab liir, wa huwa tiflun saxiir. Waaye ku Yàlla wax loo nga wax, Yàlla wax loo ko. Mu ne sunu Borom moo ma wàcce ci Sayyidatuna Isa, Sayyidatuna Maryam, wa awsaani bis salaati wa zakaati ma dumtu hayya. Waaye itam dénk na ma ma saxal julli, dénk na ma ma saxal génne azaka bu dee mën naa ko. Sunu Borom, boo dee jàng Alquran, bokk na ci jikko yi muy tagge jullit yi. Sunu Borom fu mu tagg rek am na tagg wu dul fay ba faw, ndax ci ñun ñi rek am na ci koo xam ne bu la taggee, tagg woowa dana law ba faw. Jëlale naa nag sunu Borom. Sunu Borom bokk na ci nim tagge jullit yi, Ba mu leen di gërëm di leen wax ne ñoom texe nañ, qad aflaha al muminuun, ba mu ne julli di de texe nañ, ñëpp ne alhamdulillah, kon ñun ay jullit lañ. Mën leen déer nag, alladina hum fi salaatihim xaasi'uun, ñi nga xam ne dañuy saxal julli te ba ñuy julli dañuy ragal Yàlla ci biir julli bi. Sunu borom nag digle ñu koy joxe ca waxtu wax. Moo tax boo demee ci téere fiq yi jàngaloon la waxtu tisbaar fi mu tàmbalee ba fi mu yem, te booba montur amagul, booba rajo yi ñuy nodde ci jumaa yi amagul. Bu waxtu julli jotee, li nga koy xamee rek mooy da ngay génne sa bant natt ko ci naaj wi, wala nga xool jant bi fi mu toll. Boo jàngee Serigne Touba sax ay téeréem da koy jàngale. Léegi nag loolu lépp amatul solo, ndax léegi montur yaa ngi fi, jumaa yaa ngi fi, saa yu julli jotee da nga dégg nodd. Kon joxe ko ci waxtu ba xëy na jamono ju njëkk ja jafe woon na, waaye léegi nag yomb na. Inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta. Suñu borom nee julli doon na farata ju dog ci jullit bi bu ñu wutal waxtu woo xam ne da ko war a joxe ca waxtu wa. Julli googu nag di caabi texe, caabi texe, waaye itam di yoon wi nga xam ne moo lay teg aljana ngir nga mën ca àgg. Ci julli ci la jaam bi di dëkkaale borom, ndax tey jii kenn ku ci nekk saa yoo di julli na la wóor ne yaa ngi taxaw si sa kanamu borom. Sunu borom invité na la, yaa ngi nekk ak moom. Dañuy wax ne boo bëggee ñu wax ak yow, sunu borom wax ak yow, jàngal alquran, waaye boo bëggee wax ak sunu borom, demal julli. Moo tax dañuy joxe misaal tey jii kuñ ci invité woon palais, président de la république invité la, danga ko waaj boo moytuwul ay weer loo xam di nga ko def. Waaye sunu borom mi bind président, bis bu set dana la invité juróomi yoon ci bis bi, bis bu set dana la invité juróomi yoon ci bis bi. Kon booba lañ gën a wàcc, booba lañ war a gën a wàcc, booba lañ war a gën a fonk, te mooy julli. Saa yoo ko dee def rek yaa ngi jor nga jikkoy malaaka yi. Ki julli jamono yi muy jullee mën nañoo wax ne nekkatul nit, am malaaka la, ndax malaaka noonu lay jaamoo Yàlla, day taxaw siggi fenn rek nga fa am loo xam ne malaaka yi amuñu ko, te mooy yëg-yëg ba, yëg-yëg ba kese, ndax malaaka amul yëg-yëg. Waaye kuy julli du gestu, du lekk, du wax, loolu lépp du ko def, te malaaka noonu rek lay def. Moo tax saxaaba boobu ñuy wax Seydina Bilal, te mu siiw loolu ñëpp xam ko, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan def saa yu duggee biir aljana dégg dàll Bilaal yi di yëngatu biir aljana, te booba Bilaal faatoogul, mi ngi dund. Mu ne ko: yaa Bilaal, xaddasani bi arja amalin amaltahu fi lislam, fa inni sami'tu naffa da'alayka bayna yadayya fi ljanna. Mu ne ko: yaa Bilaal, yow de jaaxal na ma lool say mbir, saa yu ma duggee biir àjjana dégg sa dàll yi di yëngatu biir àjjana, lan moo ko may? Mu ne ko: maa amiltu amalan arja indi anni lam atatahhar tuhuran fi saati leylin aw nahar, ba xadis ba jeex ci gàttal. Seydina Bilaal ne ko: man de defuma lu dul rek saa yu sama jàpp tojee ma jàpp waat daal di julli ñaari rakka. Loolu de xanaa bu dee am na lu ma koy may loolu la. Fekk na Yonent bi xamoon na lépp, ndax moom Yàlla xamal na ko lépp, xam na ne loolu moo ko may, waaye dafa bëggoon a jàngale. Waaye ki nga xam ne naafila, jullig naafila ñaari rakka moo ko may mu dugg biir àjjana te faatoogu. Kon nag jëlale nañu julli farata yi. Moo tax ab jullit ku war a fonk jullit la, ndax lislaam li ko taxawal, kenn ku ci nekk mën a dem ci jumaa julli, kenn ku ci nekk man ne ab jullit nga te dara du la ci fekk. Saxaaba yi ñoo ko taxawal ci ay conditions yu metti nag lañ ko taxawal, ci xare yu metti, jàkkaarloog yëfër ñi, yor seeni xeej, yor seeni xet, yor seeni jaasi, war seeni gileem ak seeni fas. Benn rek nga rey la, ñu rey la wala nga rey la. Te saxaaba bu mosaan dem xare, la ngay gën a séentu mooy bañ a dellusiwaat ñu rey la. Pas-pas bu kawe la ci ñoom. Waaye loolu nga xam ne julli de dafa mel ne wàcc woon na leen, ndax ku jàkkaarloog ay noonu te bis bu set la ci ëpp yëfar yi ñoo leen ëpp fuuf, ëpp leen ay matériel, gën leen a jekku. Ndax ku ne xam ne ne ku ànd ak Yàlla moom yàgg naa sonn. Waaye teewul suñu borom da leen a wax ne leen déedéet, julli wàcc wu leen de, boo leen jàkkaarloog noonu yi di xare, li ñuy bëri bëri, liñ leen di ëpp ëpp ëpp, liñ leen ëpp ay moyen, bu julli jotee da ngeen julli ci.
Ñu sunu borom nag daal di leeral bu boobaa nan la ñuy jullee. Wa ida kunta fihim fa aqamta lahum salaat faltaqum taifatun minhum maak wal yaxudu aslihatahum fa ida sajadu falyakunu min waraikum. Ba aaya ba jeex, aaya bu gudd la ci Alxuraan. Sunu borom nee na ni ngeen jullee mooy yéen jullit ñi boo leen jàkkaarloog noonu yi, ni ngeen jël benn xaaj bi sàppe julli ñaari rakka. Julli bu doy waar la. Yow jullit bi danga fiy dégg ne ndekete kon julli du wàcc kenn. Benn xaaj bi buñ jullee ñaari rakka buñ sëlmal, duñ sëlmal de, dañuy jug dem xeex. Beneen xaaj ba bu julliwutoon ñëw julli si ñoom seen ñaari rakka. Kon ñoom dagg nañ seen julli gi te sëlmaluñ, ba tey seen julli baax na. Dagg nañ seen julli gi dem di xeexeek noonu yi te sëlmaluñ. Beneen xaaj ba doon xeex te julliwuñu, ñoom it ñëw julli ñaari rakka. Bu ñu amee ñaari rakka, ñoom it dem jàkkaarloog noonu yi di xeex. Beneen xaaj bi nekkoon na julli ñaari rakka ñëw continuer seen ñaari rakka daal di sëlmal. Beneen xaaj ba amoon ñaari rakka ñëw continuer seen ñaari rakka daal di sëlmal. Kon ki toll ci condition bi sunu borom ne la julli wàcc wu la. Kon yow jullit bi seetal nan nga war a defal saxaabatul kiram yi nga xam ne fu lislaam ak ñoo ko fa àggale. Waaye itam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na wax naan li teqale diggante nit ki ab yëfër ak ab jullit, al ahdu alladi baynana wa baynakum as-salaat fa man tarakaha faqad kafar. Lii tax ab jullit ñu koy woowee ab jullit, ab jullit mooy julli. Nee na kóllëre gi dox suñu digganteeg yëfër ñi mooy julli. Képp koo xam ne ni bàyyi ko rek, dañuy jàpp ne yow ab kéefër. Bi ci des tam, jullit amul benn ngant ci julli, waxtu wu nekk mën naa julli. Lislaam nee na saa yoo tawatee tawat bu metti sax ba mënoo jóg fi nga toog, julli wàcc wu la. Boo tëddee ci lal bi nga xam ne yaa ngi fay séntu dee ngir tawat bu metti sax, julli wàcc wu la. Moo tax Sëriñ Tuubaa jàngale ko njàngale mu yomb te toxale ko ci xadiis, mooy nit ki saa yu demee ba nga xam ne mënta taxaw julli comme ni mu ko daan jullee ngir tawat, lislaam may na ko kon mu taxaw wéeru. Bu demee ba nga xam ne mënta taxaw wéeru, na toog bañ a wéeru. Bu demee ba nga xam ne mënta toog bañ a wéeru, kon na toog wéeru. Waaye nit ki bu tawatee ba mënta taxaw wéeru, mënta toog bañ a wéeru, mënta toog wéeru, lu mu naan kon tëdd. Ba tey lislaam nee na la julli wàcc mu la, kon tëddal nga julli. Ba ca jiitu mooy na nga tëdde sa wetu ndeyjoor di julli. Nooy jullee kon? Xanaa da ngay junj rek, bopp dong ngay jullee. Boo taxawee nii, rukkoo def nii, sujjóot gën a si siggi sujjóot. Kon ndakate jullit bi li fekk mu ngi dund, julli wàcc wu ko. Importance bi, njariñ yii la julli am ci jullit bi. Ñu ne la boo demee ba tawat gi metti ba mënoo tëddee sa wetu ndeyjoor, lislaam nee na nga tëddee sa wetu càmmoñ julli. Boo ko mënul nga jaaxaan. Ku dem ba nga xam ne jaaxaan dong nga man, xanaa julli war na laa wàcc. Lislaam ne déedéet, wàcc wala de, na nga jaaxaan di jullee sa bopp rek, di junj rek, Yàlla moom xam na ne julli nga. Dem nañ ba nga xamante ni sax fi nga toog, fi nga jaaxaan, fa ngay defaroo, ngeen baal ma ci kàddu gi ndax tawat mën naa toll foofu, fa ngay tuure ndox, fa ngay demee xayta. Ba tey lislaam nee na la jàpp ba sobe ba jéggal nañ la ko, yow julli rek. Kon julli for na ci jullit bi. Moo tax Yonent bi wax ne ëllëg yawmal qiyaam bu ñëpp dajaloo, sunu borom waral xool jëfi jaam yi, kenn ku nekk sa jëf. Awwala maa yuxaasibu bihi al-abdu yawmal qiyaama min amalihi salaatuhu, fa in salaha faqad aflaha wa anjaha, wa in fasadat faqad xaaba wa xasara. Beneen riwaaya ba wax ne fa in salahat salaha saaira amali, wa in fasudat fasuda saaira amali. Bu ñëpp dajoo yawmal qiyaam, nit ak jinne, kenn ku nekk di xaar ñu xool sa jëf, ndax mën ngaa dem aljana wala mën ngaa dem safara. Bu ñuy xool sa jëf, fi ñuy tàmbalee mooy julli. Julli rek lañuy njëkk a xool. Bu julli ya baaxee, duñ xool ña ca des, dañ naan moom mën naa dem aljana. Waaye bu julli ya yàqoo rek, na ko wóor ne moom jëfam yépp yàqu na, jëfam yépp yàqu na. Tey boo doon bind ngir jox nit mu cotiser la, bind ba nga bind mu xoolal la ko, bu xoolee benn paas baaxut, mu xool beneen paas baaxut, day découragé wu, danaa jërul may xool li ci des, kon lépp baaxut. Waaye bu xoolee mu baax, xoolaat mu baax, naan lépp baax na. Nit ki nag ëllëg yamal xiyaam noonu la ñuy xoolee ay julli. Moo tax suñu borom sax waxoon ñu ne boo leen demee ba toll ci xat-xat, boo leen demee ba toll ci musiba, tawat yi bëri, ñàkk yi, kenn ku nekk nekk ci ak ñàkk, crise mondiale daal di tasaaroo ci àddina bi. Suñu borom nee na benn pexe ngeen am, di ngeen dimbale ko julli ak muñ. Wasta'iinu bis sabri was salaat wa Innaha la kabiratun illa ala alxaasiin. Bokk na ci ak njariñam mu julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu tëddee ci lalam bi nga xam ne ca la war a faatoo, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci dénkaaneem bi mujj bi nga xam ne dénk na ko jullit yi, mooy assalaat assalaat wa ma malakat aymanukum. Wax nañu dafa yëkkati loxo, assalaat assalaat wa ma malakat aymanukum. Waaye ni ngeen sax ci julli, ni ngeen sax ci julli ak li nga xam ne yéen a ko moom ci seeni jaam, doonte léegi amatut. Moo tax julli du ñëw taxaw di sigg ak sëgg rek ak sujjóot, déedéet. Julli da ngaa war a concentré wu sa diggante ak sa borom, génn sa xel ci àddina. Ndax ki julli, julleem gépp mu xalaat ko ci àddina, julleem gépp mu xalaat ko ci àddina, dañuy wax ne kooku julli na ci zahir waaye julliwut ci baatin. Julleem nga daanaka tiyaaba ja mën naa néew lool. Bu dee sa giru dund nag noonu nga jullee, kon daanaka amoo tiyaaba. Kon nit ki war naa def fuuklu ragal saa yu kàbbare mbooleem àddina mu génn ko ci xelam, di xalaat digganteem ak boromam, di xalaat bu faatoo bañ tëral ko ci buntu bàmmeelam, di xalaat buñ ko yoolee ci biir bàmmeel ba wàññi ko, di xalaat ëllëg yawmal xiyaam, di xalaat coono ya nekk yawmal xiyaam. Kon nii la ñuy julli. Nettali nañ nitu Yàlla boo xam ne julli nañ ñu dagg tànk ba te yëgu ko, julli na ñu dagg tànk ba te yëgu ko. Am koo xam ne julli na ay noonam tàngal ndox ba mu tàng jër xëpp ko te yëgu ko. Loolu mooy julli. Waaye di julli lu teer ba wax nga dégg lu ñi nga xam ne seen julli wuñu luñ wax nga bàyyi ko xel. Saytaane nag mooy def saa yu taxawee di julli, soxla ya nga amoon yépp ak ya nga fàtte woon mu rof ko ci sa xel mi, nga xam ne la nga bëggoon a fàttali ko sax ba fàtte ko, boo kàbbaree rek mu ñëw ci sa xel. Boo ko defee da nga koy téye rek ci biir julli bi, ngay rukkoo téye ko, sujjóot téye ko. Mën ngaa juum sax wax soxla booba ci biir julli gi te doo ko yëg, te doo ko yëg. Loolu saytaan, pexe saytaan. Kon nit ki nag na fexe ba lu mu mën buy julli mu jël xelam mépp def ko ci boromam. Loolu lay amee tiyaabay julli. Waaye nag lu jafe la, ndax li tax mu jafe, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bis am na benn mbubb mu koŋ bu mu seer boo xam ne jamono jooju dafa xewoon te seer lool, lu mel ni tey nga ne jesneer rek, nga xam ne bokk na ci tiise yi gën a seer. Tegal ko Ababacar, Omar, Osman, Ali, ñoom ñëpp radiyallahu anhum, ne leen képp ku julli ñeent rakka, julli gépp ñeent rakka yépp, rukkoo yaag sujjóot yaag toogaay yaag yépp, sa xel dem dara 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 ci àddina, ma jox la mbubb mi. Ababacar julli ba am ñetti rakka, xelam dem ci àddina. Seydina Ousmane julli, xelam dem ci àddina. Seydina Omar ñëw julli, xelam dem ci àddina. Ba Seydina Ali moom dafa julli ba rakka bu mujj ba ca taaya ba, ba mu demee bay bëgg a sëlmal, xalaat ci xelam mbubb mi buñ ma ko joxee ban bis laa ko war a sol. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ne leen dama leen doon jàngal ne leen saytaane mooy def loolu, waaye loo leen man da ngeen fexe ba boo leen julli ngeen concentré wu seen diggante ak seeni borom. Moo tax ihsaan ba ñu koy jàngal dañoo wax ne an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu innahu yaraak. Jaamu Yàlla dëgg mooy boo taxawee di jaamu Yàlla nay mel ne yaa ngi nekk ci kanamu Yàlla ku gis. Bu dee boobu mënoo ko nag, kon nga xam ne Yàlla bi ngay gis. Kon mooy waral lépp ci julli ga da nga ko jox cër, da nga ko bàyyi xel. Te ci des itam nit ki war naa góorgóorlu ba ci julli ga mu fexe ba julli gi raxas ko. Julli dafa war a raxas nit. Bu doon dangaa doon ab defkatu bàkkaar, looy gën di julli say bàkkaar dafa war a gën di wàññeeku, wala nga dem ba set ca wicc. Waaye ñun ni ñuy jullee da ngay gis ka la gën a mën a julli moo la gën a mën a may Yàlla, ka la gën a mën a julli moo la gën a wax lu dëgg, ka la gën a mën a julli moo la gën a njublan. Kon julli ga lu muy jariñ? Moo tax Alxuraan wax ne inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar. Nit ki bu dee julli ni mu war a jullee rek, ni mu war a jullee, jox ko cër na mu ko war a joxe cër, mbooleem jikko ju baaxul di newoon ci moom day yëg ne mi ngi wàññeeku. Julli loolu rek lay jariñ, julli loolu rek lay jariñ. Moo tax am na ci benn xissa boo xam ne téere yi ñu ngi koy nettali. Waaye dafa gis soxna si proposé ko mooy ak moom Yàlla. Soxna si doon ko yow te bëgg lu baax, ne ko nangu naa, waaye gis naa ne yow du ma gis ngay jëm ca jàkka ja. Man day boo demee lu mat semaine dem di julli ca jàkka ja, am na ñu ne weer la ko wax, ma nangu li ma wax. Waa ji def ko, def ko, def ko ba benn bis soxna si gis ko ne ko waaw, la nga ma waxoon yaa nga caa? Mu ne ko mukk.
Man daal ba ma tàmbalee julli, mbooleem lu bon lu ne woon sama xel mi dafa dindee ko ba loolu ma la waxoon sax, boo xalaatee damay jooy ngir wax gi ma la ko wax. Kon kii julli jariñ na ko. Moo tax Sëriñ Tuubaa lim jàngale ci julli moom da koo tënk sax ba ne ki nga xam ne nangu na ne julli am na, wala lahu musul yaqa fa innahu yu'maru xatta yaji waxta salaatil xubulin xadraji, kooku dañ koy digal mu julli nam ko waxee ba mu jeex. Fa mu mujjee mooy dañ ko war a rey. Waaye Sëriñ Tuubaa mi demoon ba julli ci biir géej booba foofa day ñun ñi bokk ci ngir Imaamu Malik, ku toll foofa am nga ngànt ngir bañ a julli. Boo julliwul sax, boo moytuwul da nga am tiyaaba. Waaye mu jaral ko ak mboolem sunu sëriñ si, kenn ku ci nekk fa nga yaakaar da ngay gis ne julli jaraloon na ko lu ne, julli jaraloon na ko lu ne. Ñenn ñi demoon nañ ba buñ le di leen tere julli, waaye ñu lànk, ndax jamono jooju tubaab bi ñooñu colonisé woon, ñu lànk ne dañuy taxawal julli. Kon yow mi bokk ci ñoom war nga koo fonk bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon nañ koy gën di fonk, di ko gën di def, di ko gën di jox cër. Bokk na ci li ñu gën a mën a àggale ci suñu borom. Léeg-léeg nga dégg ku ne julli dugalul kenn aljana. Ah waaw, mën naa nekk, waaye nag aka mën a dugal nit aljana, aka mën a dugal nit aljana, loo xam ne ëllëg yawmal xiyaam moom la ñu njëkk a xisaab, moom la ñu njëkk a xool ndax baax na baaxut. Bu baaxut duñ xool li ci des, bu baaxee ñu ne la demal aljana. Kon kay mat naa fonk. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.